Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi siifur si biir Sahadatou Toulab, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi ñu xamal jotaay yi baas nag ñu ànd ko suñu kilifa. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala may leen xam-xam bu bëri lool te barke ak fan bu gudd ak wér. Te nag dana ko ànd ak suñu kilifa muy Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, ñu ànd moom ci guddi Laylatul Qadar ak ay jagleelam, mu leeralal ñu ko incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم الأمور وقدرها وقدر الأشياء ودبرها ودبر الموجودات وصورها وصور الخليقة وأظهرها وأظهر الأسرار وطهرها وطهر القلوب ونورها ونور الكواكب وسيرها وسير الأفلاك وسخرها وسخر الرياح ونشرها ونشر السحب وأمطرها وأمطر الرياض وأزهرها وفضل مواسم الطاعة على سائر الأوقات وللخيرات والبركات يسرها وشرف شهر رمضان على جميع الشهور وقش لياليه بالفضل المشهور وميزها بليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. والصلاة والسلام على رسوله الكريم النبي الأمي الخاتم النبيين وإمام المرسلين سيد الأولين والآخرين غير الأنبياء والأولياء أكرم الأمم وأشرف الأمم وعلى آله وأصحابه غر الميامين وخديمه خير الخديم. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo xereñi mbir yépp di ko doxal, mbir yépp yépp nekk ci loxoom. Yàlla mi nga xam ne moo amal mbindeef yi, melal kon melal leen na ko soob. Yàlla mi nga xam ne moo feeñal secret yi, laabal leen. Yàlla mi nga xam ne moo laabal xol yi ba noppi leeral leen. Sun Borom mi nga xam ne moo leeral biddiw yi ba noppi di leen def ñuy dox. Sun Borom mi nga xam ne moo leeral fëlëg yi ba noppi tàggat leen. Sunu Borom mi nga xam ne moo tàggat ngelaw yi ba noppi di leen tasaare ñuy tasaaroo. Yàlla mi nga xam ne itam moo tasaare niir yi ci asamaan ñuy wàcc ab taw. Sunu Borom mi nga xam ne moo naatal dër yi. Sunu Borom mi nga xam ne nii moo defal maanaam mawaasima taat, maanaam ay xeeti topp Yàlla, nit ki war a jeexal waxtoom ci topp Yàlla ak yiw yeeg barke yeeg yu mel noonu ña ca dox jëm, sunu Borom moo leen ko yombalal. Sunu Borom mi nga xam ne moo def weeru koor mu gën mboolem weer yëpp, waaye itam def guddik Laylatul Qadar moo doon guddi goo xam ne moo gën ci mboolem guddi yëpp. Di julli ci yonente bi nga xam ne mooy yonente bi gën a tedd, di annabiyul ummi, di ki nga xam ne moo mottali mboolem yonente yëpp, di imaamil mursalin, waaye di sangu ñu jiitu ak ñi mujj, di ngën gi anbiya wal awliya, gën a tedd ci mboolem xeet yëpp yëpp. Ana ko Yàlla doogi salaatu ak salaam ak ñooñam ak sahabam ak liggéeykatam bi di Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn melut ci moom liggéey ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw nuyoo yooyu ak ziyaare yooyu, ñoo ngi leen koy jooyalaat bu baax yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal jataay bi. Ginnaaw biñ ci jiitalee suñu kilifa diine yi, tàmbalee ko ci Sëriñ Mouhamadou ni Muntaxa mi nga xam ne moo jiite mboolem tariqa muridiya bépp, teg ci Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne moo jiite tariqa fii ci kër borom Daaru Muxti, jiite yoonu borom Daaru Muxti. Waaye nag di jagleel nuyoo xaas ci sunu sang bi nga xam ne yitteem jépp mooy tasaare lislaam, waaye gindi doomu aadama yi, Waaye fexe ba nit ñi tege ci yoonu jub, muy aseexu Sëriñ Muhammad Sëriñ Abdourahman Mbakke, di ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fii te may ko wér ak kattan. Di leen nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay toppatoo lépp lu jëm ci wàllum waxtaan yi di ko tasaare, site bii di Sahadatou Toulab TV ak ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale. Di leen sant bu baax ci seen taxawaay ci koor gi. Bi ñu ko duggee ba léegi, yéen a ngi ci def liggéey yu am solo di ko tasaare, mbokki taalibe bi di ci mën di jariñu. Ñoo ngeen ci sant bu baax a baax, di ñaan sunu Borom mu kàttanal leen ba li ngeen tàmbali Yàlla bu mu fi yam, Yàlla na dem a dem ba ñu baree bare di ci seen bopp. Waaye di siyaare baax jamaa bi, mbooloo mépp ñi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi nga xam ne teewuñ fi waaye ñoo ngi bàyyi xel te am yéene teew. Bu ko defee nag, mboolem xeeti thème yi nga xam ne jot nañ ko fee jàngale te ay mbokki taalibe doon ko fi jàngale ci weer wi tàmbale ba léegi, ñu ngi koy ànd ak yéen di ko rafet bu baax a baax. Mu mel ne ki fi njëkk a def waxtaan ginnaaw bi ñu ko ubbee ñun ci lu gàtt gàtt, sëñ Ibrahima Sène waxtaan na fi ci ngëneeli koor. Sëñ Babacar Lo ñëw fi waxtaan ci dundule ak saraxe, muy lu am solo. Sëriñ Ababacar Sarr ñëw waxtaan ci lu jëm ci wàllum miraas, muy lu am solo, mënta ñàkk. Ku ñu wax Alxaaji Géy ñëw waxtaan fi ci lu jëm ci wàllum asabru te mooy muñ. Ku ñu wax Cheikh Baara Njogamaay waxtaan fi ci lu jëm ci ak riibatu, muy jëw, ak lu jëm ci zu zanni. Ku ñu wax Cheikh Baara Diop moom waxtaan fi ci lu jëm ci xuquuqu walidayni, waxtaan am solo moom itam. Ku ñu wax sëñ Bilal Dramé, moom mi nga xam ne ñi toppatoo sit bi ba tijji ko ci la bokk, waxtaan ci lu jëm ci wàllum at tasawuf. Ku ñu wax Cheikh Abdou Faye waxtaan ci li ñu wax àqi dëkkandoo. Ñu Fallu Baan waxtaan ci li ñuy wax xër ak guddal mbébét. Ñu Cheikh na Mbàkke waxtaan ci lu ñuy wax jaay ak lu aju ci moom. Sëriñ Abdou Aziz Mbàkke waxtaan ci lu jëm ci wàllum bàyyi julli. Sëriñ Fallou Seck waxtaan ci lu jëm ci ngëneelal Alquran. Sëriñ Mor Xumma ñëw waxtaan ci lu jëm ci teggini lekk ak teggini naan. Sëriñ Moustapha Sey waxtaan ci lu jëm ci julli ak lu aju ci moom. Abdou Ahad Ndiaye waxtaan ci Badar ak lu aju ci moom. Baye Saliou Dieng waxtaan ci li ñuy wax maanaam zikkar, maanaam al fikru fillaahi, mooy xalaat zikrullah, maanaam tudd Yàlla ni mu amee solo. Badara Fall waxtaan ci lu jëm ci ni ñuy waajale aji faatu. Mor Siise waxtaan ci lu jëm ci al xajju bi baytillahi xaram wa maa yata'allaq, aj néegub Yàlla ak lu aju ci moom. Murtada Njaay waxtaan ci lu jëm ci njariñ ak xam-xam. Abdoulaye ñu ko wax akasa waxtaan ci aqi dëkkandoo, ci aqi jëkkër ci soxnaam ak aqi soxna ci jëkkëram. Baye Fall waxtaan ci at-taharat wa ma yata'allaq bi. Baye Saliou Sourang waxtaan ci al adab, muy teggin. Mahmadan waxtaan ci al kadib, muy fen. Ibrahima Sène ñëwaat ci waxtaan ci asirat an nabawiyu, moom itam suñu Cheikh Mbaw ñëw démb waxtaan ci Idul Fitri. Tey nag ngeen àndaat ak seen mbokkum taalibe di Abdou Lahad Ndiaye, moom itam war a waxtaan ci borom Daaru Muxti ak Laylatul Qadar. Ci lañ fas yéene waxtaane ak yéen. Ñi ngi jaajëfal nag mboolem ñi nga xam ne def nañ fi ay thèmes yu am solo, di leen sant bu baax a baax, di ñaan sunu Borom mu yokk seen xam-xam te may leen wér ak kattan ba nii ñu ko defee ren ji, bu déwénee ñu bind thèmes yoo xam ne nii duñ ko sax xool, dañuy jékki-jékki xalaat di ko bind. Yàlla mën na ko, Yàlla na ngeen ko Yàlla defal. Su ko defee nag, dañuy njëkk a wax ci dëkk bi ñu waxtaane muy Daaru Muxti. Daaru Muxti nag, gannaaw bu Tuubaa jàllee, jàpp nañ ne ci dëkki murid yi moo ci gën a rëyaat, ndax comme ni ko Sëriñ Moodu Baax waxe, moom mi nga xam ne mooy président communauté rurale bi. Sëriñ Moodu Baax mi nga xam ne mooy président communauté rurale bi, moom wax na ne bu Daaru Muxti, moom nee na Daaru Muxti ca li fi nekk ci aw nit ci jamono ji mu ko waxee, 10,600 210.
Loolu la wax moom bi mu defee ab gëstoom ni loolu moo fi nekk ci aw nit. Serigne Modou Baax nag mooy président communauté rurale bu Daaru Muxti. Jàpp nañ ne xëy na moom ci xayma am na lu mu ci xam. Daaru Muxti nag diggam ak Touba toll ci 28 kilomètres, maanaam 28, maanaam diggam ak Touba, maanaam diggante Daaru Muxti ak Touba 28, 28. Su ko defee nag ci wàllum, bu dee ci wàllum boo koy seet ci administration bi moom ci réseau Louga la bokk Daaru Muxti. Daaru Muxti bu dee ci wàllu adduna am na forage boo xam ne mi ngi ci penku dëkk bi. Serigne Modou Xawa Balla moo ko fi defoon ci jamonoom la fi forage bi nekkoon. Ci atum 1949 lañ fi def forage bi, 1949. Gannaaw bi nag nit ñi jànkonte ne ñoo maru metti lool, ndax benn forage bi doyut, maru metti lool, ndax Daaru Muxti ñàkk ndox cosaan nga fi. Nit daana mar ba di yuuxu ba ñàkk bakkanam ngir ñàkk lu mu naan. Nit daana jooy gone di jooy ngir ñàkk lu mu naan ba far fa jaare ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi nga xamee ne nit ñi jànkonte nañoo maru méttee métti, defaat nañ fi beneen forage ci atum 1988. Beneen forage ci atum 1988 lañ fi def forage bi beneen bi. Loolu am na ci dëkk bi. Su dee ci wàllum diine, dëkk bi am na jumaa yoo xam ne yaakaar naa kenn du ko nattable, ñu fay jógee ci ajuma. Ca jamono jooju nag lañ fa def ci xaalis ca jumaa ja matoon na 40 millions. Loolu la Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mooy xalifa bi loolu la wax, loolu mooy ay waxam. Nee nañ nag bu ñu ko doon seet ci jamono bi xayma ji war naa mat milliard bu tegal ci jamono jii nii bu ñu doon seet lañ defoon ca jumaa ja war naa mat 1 milliard bu tegal. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ toxal jëlee ko ci Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xam ne jamono jii moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti. Bu ñëwee ci borom Daaru Muxti ci boppam, mooy Cheikh Ibrahima Fati, mi ngi juddu ci yoor yoorub bisub alxamis ci atum 1862. Atum 1862 ci la borom daaru feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Poroxaan mu tombanteeg baayam doon toxu bàyyi ko Poroxaan. Moo tax borom Daaru Muxti ñu ngi ko ngéntee ci dëkk bu ñuy wax Njaaba Kunda. Njaaba Kunda fa lañ ko tuddee, maanaam fa lañ ko wutale aw tur. Tudd giñ ko tuddee daar, tudde giñ ko tuddee foofee ci Njaaba Kunda nag moo tax ñu baree bari njort ne borom Daaru Muxti ma nga ganee jamono foofee ci Njaaba Kunda, waaye Poroxaan la ganee jamono, ñu wutale ko aw tur ca Njaaba Kunda. Boobu nag dafa tombanteeg, moo tax mu ne la moom at ci la maam Balla Sall wuyi ji boroomam. At mi nga xam ne ci la borom Daaru Muxti juddoo, ci la maam Bamba Sall wuyi ji boroomam. Maam Bamba Sall mii nag moom nga ñu tuddee Seexul Xadim, moom nga ñu ko tuddee. Caat moom ba tey itam maam Balla Aïssa ci la wuyi ji boroomam. Maam Balla Aysa caat moom nga xam ne ci la borom daaru juddoo, ci la maam Balla Aïssa wuyu ji boroomam. Su ko defee borom Daaru Muxti baayam mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali turam dëgg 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 mooy Muhammad, waaye Maam Mor Anta Sali moom nga ñu miin. Maam Mor Anta Sali nag maam Balla Aïssa moo ko jur. Maam Balla Aïssa nag maam Mahram moo ko jur. Noonu la silsilaam toftalo. Su ko defee borom Daaru Muxti nag waajuram wu jigéen moo tudd Soxna Faati Isa. Soxna Faati Isa moomu nag ku ñu wax Njaga Isa moo ko jur. Njaga Isa moomu ku ñu wax Madu Faa Xujja moo ko jur. Madu Faa Xujja nag ku ñu wax Matar Ndumbe moo ko jur. Matar Ndumbe nag ku ñu wax Masamba Ayib moo ko jur. Masamba Ayib nag ku ñu wax Ayib moo ko jur. Ayib ku ñu wax Mam Maar moo ko jur. Mam Maar ku ñu wax Mujin moo ko jur. Mujin ku ñu wax Ndumbe moo ko jur. Waaw, ku ñu wax Ndumbe moo ko jur. Ndumbe moomu nag moom mi ngi dikkoon bàyyi ko Waalo. Kon silsilab Maam Faati Isa boo ko doon toftale nii ngay tëddee, bàyyi ko ci Njaga Isa ba ci Ndumbe miñ mujj a wax léegi. Moo tax kon soxna Faati Isa buñ dee seet ñim bokkal baay ñii la, ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay kese, xam ne bokkut ak ñoom ndey ak baay, mooy ñi nga xam ne ñoom la bokkal baay mooy ñii la. Moom nga ñu wax ku ñu wax maanaam Aminta ak Samba Aminta ak Balga Soxna ak Moodu Maam ak Samba Saasum ak Moodu Xari ak Mayib ak Moodu Marem ak Penda Buya ak Xari Maam ak Marem ak Ndaak. Ñii ñoom la soxna Faati Isa bokkal maanaam baay. Ñi bokkal baay ñii la. Ñi bokkal ndey ak baay nag mooy soxna Aminta ak Njaga ak Ndumbe Xari. Ñett ñi ñoom la bokkal baay, maanaam ñoom la bokkal ndey ak baay, ñett ñi. Su ko defee nag soxna Aminta moom, niñ ko waxee léegi, soxna Aminta Ñang mooy jur Maxtaar Samba ak Fatimatu Samba, moo jur ñaar ñi, Maxtaar Samba ak Fatimatu Samba. Maxtaar Samba nag moo jur Serigne Hamidou Diop, moo jur Serigne Hamidou Diop ak soxna Faati Samba moom moo jur soxna Assu Mbàkke mi nga xam ne doomi Serigne Touba la. Ndumbe Xari nag moom moo jur Madun Penda Diop, Madun Penda Diop. Maam Ceerno Ibrahim nag moom moo Serigne Modou Faati ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ceerno Ibrahim ñi mbokkal ndey ak baay ci góor kenn dong la, muy Serigne Modou Faati moom rek la. Serigne Modou Faati moom nag bàyyiwu fi doom, moom amul doom. Soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Binta Mbàkke ñoo borom daaru ñoo bokkul ndey ak baay. Kon borom daaru ñu bokkal ndey ak baay ci jigéen ñaar rek la, mooy soxna Faati Binta Mbàkke ak soxna Aminta Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke moomu nag moom nga ñu mayoon Serigne Ndaam Abdourahman Lo moo ko yoroon. Serigne Ndaam Abdourahman Lo am na ci ak njaboot, am na ca soxna Busa Lo, soxna Faati Lo, soxna Mariam Lo, soxna Roqiyatu Lo, soxna Astu Lo, soxna Xari Lo, soxna Aminta Lo. Maanaam soxna Aminta Lo moom moo jur Serigne Mbàkke Madina ak soxna Marème. Soxna Astu Lo nag moo jur soxna Mbeen Fallu. Soxna Mbeen Fallu ñu bari xam nañ ko. Nii la demee. Soxna Faati Isa nag baay mi ngi tudd Absa Lawbe. Absa Lawbe moom nga tudd. Absa Lawbe moom nga tudd. Moom Ahmadu Soxna Busa. Bu dee maam Ceerno Birahim, turam dëgg-dëgg mooy Ibrahima Saw. Ibrahima Saw mooy turam dëgg-dëgg. Ibrahima Saw moomu nag dafa nekkoon xaritu Maam Mor Anta Sali, nekkoon wëgëreem, nekkoon xaritam lool. Moo tax Maam Mor Anta Sali tudde ko doom, mooy Ibrahima Saw moomu wax Ibrahima Saw. Kon noonu nga demee. Nga xam ne kon boo dee xool Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti, soo toppee seen maam ji ñuy wax Ahmadu Soxna Buso, boo ko toppee ñoom dañ fay daje ci wàllu ndey. Waaw, Ahmadu Soxna Buso moom nag moom ku yéeme la woon. Nee nañu mosaana dégg ak noddu, moom day daw ba yëre yi xottiku, yëre yi day xottiku. Maam Mahram gërëmoon na ko lool lool la ko gërëmoon. Maam Mahram gërëmoon na ko lool, amoon na gërëm maam Mahram. Léegi nag boo toppee Sëñ Tuubaa askanam ak borom Daaru Muxti nii la ñuy demee. Xanaa kon dañoo bokk ci wàllu ndey, bokk ci wàllu baay. Bi nga xamee ne borom daaru feeñ na jamono, Maam Mor Anta Sali daa wax Sëñ Tuubaa ne ko suñ borom nangu na sa ñaan gi, am nga ku la mën a dimbale ci sa liggéey bi.
Fekkoon na Sëriñ Tuuba doon jàng alquran ba àgg si ci wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i riddan yusaddiqni. Fekk na booba Moussa nga ab yonente la. Moussa moo sàkku sunu borom subhanahu wa taala mu def Haaruna mu di ab yonente. Naka ko Moussa sàkku, sunu borom defal ko ko. Ndax dana ko defal Moussa bu nekk ab yonente, ndax mission bi may dox nii Haaruna moo ma ëpp fasaaxa, kon moo ma ci mën a dimbali. Sunu borom def Haaruna mu nekk ab yonente. Fekk na kon gis nga Sëñ Tuubaa itam li mu doon jàng wa aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan, foofu la Sëñ Tuubaa toogoon bi borom daaru di feeñ jamono. Kon daan nay wane ne kon Sëriñ Tuubaa Maam Mor Anta borom Daaru Muxti doon na am Haarunam li nga xamee noonu nga Haaruna doone Haaruna Muusa. Kon borom daaru moom doon na Haarunam Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne borom Daaru Muxti feeñ na jamono ci niñ ko waxee, Sëriñ Tuubaa dafa bind li ñu wax as-sabxatu al munjiyaat, moom siiw na lool. As-sabxatu al munjiyaat moom nga Sëriñ Tuubaa bind jox ko borom Daaru Muxti mu naan ko. Bis boobu nag dafa tombeek bis bi nga xam ne ci la ma joxu ba di toj ba was koto. Ma joxu ba ku nekk xamel na ne moom ab xeexkat la woon. Waaye nee nañu bis boobu noonu nga xam ne ci la ñuy tudd borom daaru, ci la ñuy tudd borom daaru. Bis boobu maanaam fetal yi fañ toll dañuy dégg soxi fetal yi mu def ray ray di dóor fu nekk, fetal di fa bàyyi ko. Moo tax boo dee xool Daaru Muxti fetal di fi cosaan, loolu fii la bàyyi ko. Borom daaru ku bëggoon fetal la ba léegi njaboot gi gis nga bu weeru feeñee sax dañuy dóori bal, bu gàmb gi ñëwee noonu ko zalika ak yu baree baree bare. Kon Daaru Muxti moom ku ne xam na ne fetal moom cosaan la fi, loolu moo ko waral. Bu ñëwee ci borom daaru ay melokaanam, melokaani borom daaru ginnaaw bi nga xamee ne feeñ na jamono. Borom daaru jotoon ay cër la, cër yi dafa jotoon. Waaw, maanaam bu musaana toog ak yow nii da ngay jàpp ne moo la sut, ba noppee doon ko gàtt nag bañ di ko woowee ndaamal daaru. Waaye bu toogee yow nii da ngay jàpp ne moom moo la sut, mais nag doon koo xam ne ay cëram dafa jotoon la. Borom daaru ku service la woon, maanaam ku set la woon, ay ku noppi la woon itam ci lu amul njariñ, ku noppi la woon moom borom daaru. Nee nañu am na benn bis benn pël romb aw nit laajte ñii lu ñuy def, ñu ne dañuy waxtaane waxi borom daaru. Mu ne waxuñu dëgg de, borom daaru koy daawul wax dañuy waxtaane ay waxam. Mu ne leen waxuñu dëgg ndax borom daaru moom daawul saa baay nee na ma, loolu wax sax maanaam pël bi dana saa baay nee na ma borom daaru de daawul wax lu doon ay wax. Kon ñoom buñ ne waxi borom daaru la ñuy waxtaane waxuñu dëgg. Borom daaru itam ku ñeme woon ab toogaay la. Loolu damay jàpp ne Cheikh Abdourahmane moom da ko cee donn. Daana toog lu yàgg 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 te du jóg. Ku bari woon xam-xam la itam moom borom daaru, waaye ku ragal yàgg la woon moom borom daaru, ku dëdd woon àdduna la woon itam, ku jàmbaar la woon itam. Nee nañu suñ ay dara rek moo ko niru ci njabootam ci njàmbaar. Suñ ay dara ku niru borom daaru la ci ak njàmbaar moom. Waaye bu dee ci wàllum kàddu wax nii moom suñ Cheikh Khady moo ko ci gën a niru kàddu, ay njàmbaar moom suñ ay dara moo ko ci gën a niru moom borom Daaru Muxti. Su ko defee borom daaru am njàngam moom borom daaru. Borom daaru bi nga xamee ne toll na ci waxtu jàng, Maam Mor Anta Sali maanaam da koo jox Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta jox ko ku ñuy wax Serigne Ñang. Serigne Ñang moo tàmbali jàng borom Daaru Muxti. Serigne Ñang moomu am na ci borom Daaru Muxti ab at di jàng alquran. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng na fa am at, Serigne Ñang Maam Mor Anta Sali dafa jëlaat borom Daaru Muxti jébbal ko Serigne Touba. Serigne Touba yore njàngum borom Daaru Muxti di ko jàngal ba borom Daaru Muxti wattu alquran wattin mu rafet lool nag. Waaye bi nga xamee ne Serigne Touba jàngal na borom Daaru Muxti ba mokkal itam dafa taqoo moom, ndax day jàpp ne nit boo ko bëggee defar faw nga taqoo moom, ku bëgg a defar nit faw nga taqoo moom. Nii nga demee. Waaw, ba sax borom Daaru Muxti néeg waajuram muy soxna Faat Isa, waajur muy foor foor, maanaam borom Sëñ Tuubaa daawul nangu borom daaru dugg ci néeg soxna Faat Isa. Léegi nag moom yéeme na, moo tax defaru jafe. Bëgg defar nit ki dem ba àgg ci ne ko Bu dugg ci néeg sa waajur wi, hatta baytu ummiha, ba ci néeg yaayam, Sëñ Tuubaa daf ko daan aaye. Borom Daaru Muxti bi mu amee 16 at, maanaam 16 atam ci la wattu alxuraan. Ci 16 atam ci la wattu alxuraan. Bi nga xamee ne mokkal na alxuraan itam, dafa continuer njàngum xam-xam ci wetu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moo ko doon jàngal xam-xam. Sëriñ Tuubaa moo jàngal borom Daaru Muxti tawxiid, moo ko jàngal fiq. Ñu ko jàngalee tawxiid ak fiq ba noppi, da koo jox Xaadima Jaxate Kala. Xaadima Jaxate Kala moo jàngal borom Daaru Muxti naxwu, jàngal ko itam xaroot. Bi mu jàngee ci Xaadima Jaxate Kala ak naxwu ak xaroot ba noppi, dañ ko yóbbu ci Serigne Mor Birama Jaxate. Dañuy wax Serigne Mor Birama Jaxate. Serigne Mor Birama Jaxate moomu moo jàngal borom Daaru Muxti Muxtasaru Xaliil, moo ko jàngal. Bi nga xamee ne borom Daaru Muxti am njàngam mat na, jàng na li nit ñi jàng, géeju lool, fees dell ci xam-xam, Serigne Touba da ko digal mu tàmbali di jàngale alquran ak xam-xam ngir tiyaaba ji ci nekk, ngir la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Seydina Ali: li an yahdiya allahu bika rajulan wahid xayran laka min umri naam. Suñ borom gindi kenn nit jaare ko ci yow moo gën àdduna ak li ci biir. Loolu moo tax Serigne Touba sant borom Daaru Muxti mu dem di jàngale alquran ak di jàngale xam-xam. Borom Daaru Muxti foofu la nekkoon, jàng ak jàngale. Foofu la borom Daaru Muxti nekkoon, jàng ak jàngale moo nekkoon ab liggéey. Borom Daaru Muxti mujj na daaraam ñu bare bari ci ay borom xam-xam génne nañ fi, ñoo xam ne moom moo leen jàngal, moo leen jàngal. Ku mel ne Serigne Mokhtar Binta Lo, borom Daaru moo ko jàngal. Serigne Bàcci Njaay, borom Daaru moo ko jàngal. Serigne Mamar Sëy, borom Daaru ko jàngal. Serigne Mor Roqaya Busa, borom Daaru ko jàngal. Serigne Baga Coro, borom Daaru ko jàngal. Serigne Massamba Assu Diop, borom Daaru ko jàngal. Serigne Mouhamadul Moustapha moom borom Touba, borom Daaru ko jàngal. Serigne Mouhamadul Fadil moom borom Touba, borom Daaru ko jàngal. Waaye nag tawxiid moom Maam Mor Jaara magi mag moo ko jàngal Serigne Mouhamadul Fadil. Ay ñii ci daara yi borom Daaru Muxti la ñu génne ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne tudduñu leen, ay ñii siiw nañ ci lool. Ànd koog nag yore yoon wi bis borom Touba di doog a dem ni mu diise lépp borom Daaru yor ak jàng, di toppatoo njabootu borom Touba gi, di toppatoo njabootu boppam, di toppatoo daara ji, di toppatoo mbay, lépp yor yoon wi. Boobu daanaka yoon wi de doo ko sos, lépp borom Daaru téye ko ba Sëñ Touba ñibbisi mu delloo ko ko bant demut. Jàmbaar dëgg tigi mooy borom Daaru. Bu ñëwee ci wàllum tërbiyam, borom Daaru Muxti ni mu daan tërbiya, ni mu daan tërbiya, tërbiya moom ku nekk xam ne dafa laaj ak taqoo. Dafa am benn waay boo xam ne bu ñëwoon ci Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga defar ma. Sëñ Tuubaa ne ko defar de dafa laaj taqoo, da ngay dem ca Balla Faali Ñang, moom defar naa ko, boo demee mu defar la, defar naa ko man Sëñ Tuubaa. Kon buñ settantalee dañu xam ne Sëriñ Tuubaa ñi doon jébbalu si da nga leen def ay pàcc. Bu dee séeréer si daan jébbalu si, séeréer si da ngay ni yebal ci sëriñ ma njëmb, sëriñ ma njëmb ci leen yebal, ci la leen yebal, ci la leen yóbbu. Bu dee wàllum ceddo yi nag moom da ngay ni booleel sëriñ Ibrahima Fall, fa leen yóbbu mu tërbiya leen. Waaye bu dee borom Daaru Muxti moom, comme ni nga xamee rek Sëriñ Tuubaa dañ ko tërbiya noonu rek la daan tërbiya, ci loolu la nekkoon. Loolu moo nekkoon mbirum borom Daaru Muxti ci wàllu tarbiya. Ba tey buñ ñëwee ci wàllum tërbiya mi ci wàllum mbay, borom Daaru Muxti ku fonkoon mbay la, fonkoon mbay. Sëriñ Bassirou Anta Niang nettali na ne Sëriñ Paate Sylla mi nga xam ne mooy jiite woon tool ya te jamono jooju, ngeen ay tonni tonni ton lañ daan bay, ay tonni ton yu baree baree bare lañ daan bay. Waaye li ci gën a yéeme mooy buñ bayee ba noppi, borom daaru du ca lekk, doomam yi duñ ci lekk, ay taalibeem duñ ci lekk mbay, duñ ci lekk dara dara. Nii lañ koy jëlee yut Sëñ Tuubaa.
Loolu lu jafe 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 la, te borom Daaru Muxti du nga daan dana fexe ba mbay mi moom du ci lekk, njaboot gi duñu ci lekk, dongo yi duñu ci lekk. Te lu mu bari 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 bari, Sëñ Tuubaa dong ko ci doy. Te ñoom ñaar day ñoo bokk lépp lépp. Waaye gis nga teel a nangu dafa am solo. Li ci gën a yéeme itam mooy luñ mbay mi lu mu daan metti metti metti, maanaam daawuñu faat benn yoon waxtu julli, benn yoon duñ ko faat waxtu julli. Te itam duñ julli mukk mukk te jàppuñu. Ba nga ñëw julli, ñoom taalibe yi borom daaru yëpp dañuy jàpp te dañ faat waxtu julli. Noonee la ñuy demee. Buñ jullee timis ba noppi, borom daaru sant leen ne leen dem ngeen jàng xasida, ñu di ko yëkkati, di ko yëkkati, di ko yëkkati ba fajar jot. Ginnaaw timis ba fajar, dongo yi dañuy yëkkati xasida. Buñ yëkkatee xasida yi ba fajar jot, ma ngeen ay wa tool ya, foofu am ndox lay amu fa. Kon ku ànd ak borom Daaru Muxti warul sax séentu am noflaay. Ginnaaw timis ba fajar nga di ko yëkkati xasida, fajar jot ñu ne ay wa tool ya, kooku ku yaafus du ca bokk. Te jamono jooju 300 nit lañ woon, 300 nit noonu nga doon ngay toogal. Waaw. Nee na Sëriñ Bachirou Anta Ñang ñi nga xam ne mooy xalifa bi nettali na ne am na kenn ci taalibe yi ñu ko wax Mor Anta Silla. Mor Anta Silla dañu sànni liggéey ba waxtu julli jot, fekk tànk yi am ay góom, muy tiim. Borom Daaru Muxti mësta nangu koy tiim, moom jàpp rek, jàpp rek, fonk kum fonk lislaam tax na jàpp rek, du nangu koy tiim benn yoon. Bi mu tiimee julli, maanaam bi muy tiim, borom Daaru Muxti ñëw laaj ko, mu ne ko damay tiim ndax sama tànk bi dafa am ay góom. Mu ne ko lii seytaane rek la, gëm loo ko ne lii du dara, ba nanguwul mu tiim. Waaye itam borom daaru bëggutoon maanaam kenn kuy dem ci kenn di ko laaj dara. Borom daaru mësta nangu lenn yenn yi xew nii, mooy dem ci taalibe yi di leen laaj nii. Borom daaru mësu koo nangu, mësu koo nangu. Am na Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ nett gi na ne am na kenn ci doomam yi, ci njabootam, ku ko tàgg woon bëgg a nemmiku ci taalibe yi. Mu ne ko boo demee bu sàkku ci ñoom dara, ndax boo sàkkoo ci ñoom dara bañ jox la ko itam, bis dana ñëw ñu fayu si la ko, te su boobaa dana jafe ci yow. Mësta nangu koy dem di wuti ci kenn dara, ñaq rek jariñ. Waaye mësta nangu ku jël mbiram di ko wekk ci kenn. Borom daal mësta nangu sonn rek jariñ. Loolu lu yéeme yéeme la. Borom Daaru Muxti bëggoon na itam nit ku jàmbaare, maanaam dafa bëgg nit ku jàmbaare, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna laa yuhibbu shajaata walaw ala qatli xayati. Maanaam suñu borom dafa bëgg ku jàmbaar, donte da ngay rey jaan, jaan sax boo ko dee rey feeñal ci ak njàmbaar, feeñal ak njàmbaar jaan ji ngay rey ba ñu xam ne pëstéef dëgg nga rey jaan ji. Borom Daaru Muxti njàmbaar te boobu ci la nekk, bëgg ku jàmbaare, bëgg ku jàmbaar lool lool. Moo tax ku yaafus du ànd ak bëggoon ku jàmbaar la. Kon loolu luñ mën a jàngale ci moom ci ak mbëggam ak njàmbaar. Borom Daaru Muxti ni mu wàccee woon boppam, toroxlu wàcce boppam, ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax yonent bi ne ko wax fi janaahaka li man ittabaaka min al muminin, wàcceel sa bopp. Ko defee ñi nga topp ci jullit ñi man nga wéy di nga topp, da ngay wàcce sa bopp. Kon nit day wàcce boppam. Waaye wala tasxar xaddaka linnaas, mooy bu rëy rëylu ci nit ñi. Ak walaw kunta faddan xaliital qalbi lan faddu min xawlika, boo nekkoon ku jagg di ku tar ku doy waar, nit ñëpp war nga gannaaw. Loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nit ñi da ngay wàcc ba ànd ak ñoom, ba toog ak ñoom, daal di ànd ak ñoom. Borom Daaru Muxti nag dafa wàcce woon boppam ba toog ak ñëpp, daal di ànd ak ñëpp. Sëriñ Tuubaa itam wax na ko ci aw bayit ne ko rumit tawaaduxa li kulli muslimin tanju bila taraddudin min zulmin. Toroxlu wër boolem jullit yëpp, boo ko defee rek mucc. Wàcceel sa bopp rek ci ñëpp, boo ko defee mucc. Borom daaru li xew léegi di tëju tëju nga ràpp ci néeg, nga ñëw doo ki Di wër doo gis ka ngay seet, borom daaru daw ko def. Borom daaru moom daw tëju, ci bitti nga daan toog, ku ñëw gis ko, bitti ngay toog, ku ñëw gis ko. Te ni ci bitti ànd ak nit ñi. Yenn saa yi sax waxtu lekk jotee moom nit ñi ñooy bokk lekk, ngir loolu wàcce boppam mënu ko wees. Waaw, am na benn bis nag am ku ne ko lekk ci ëtt bi nii dafa am lor ju ci nekk. Am ku ko wax borom daaru. Borom daaru nag su fekkee ne lor am na ci de, kon ñi romb te bëgg ci ñooña bu lor di am ñoom ñoo ci lor, waaye ñun kenn mënuñu lor, lor mënu ci am. Am na ko ñu wax Abdullah ibnu Bashir, nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam amoon na ndab loo xam ne dañ ko daan tudde al xarra, ndab bi noonu nga tuddoon. Ndab googu nag moom ñeenti waay, ñeenti góor ñoo ko daan jël, ñoo ko daan indi. Ban waxtu lañ ko daan indi? Maanaam mooy baada salaati duha, maanaam ginnaaw bu jugee yor yor ba noppi ci la ñeenti ponkal yooyu di jàppoon ndab li indi, day koy indi. Su ko defee nag bu nit ñëpp sukkee ba noppi nag ba toog, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di sukk. Am benn sàmm arab bu fa jaar nag, waaye looy def nii? Ne mu ne ko man suñu borom damaa bind may ko tedd, waaye def ma may kuy rëy rëylu wala may kuy jàng di dara nga dem. Borom Daaru Muxti xikkam yi ko yàlla may, ku yàlla may xikkam. Suñu borom dafa wax ne yuuti hikmata man yasha te wa man yuuti hikmata faqad utiya xayran kasira. Suñu borom moo jox xikkam xam-xam, xikkam ku ko sopp, te ku yàlla xamal xikkam nag jox na la yiwu bare bare, jox na la yiwu bare bare bare. Moo tax al imam Malik day wax naan man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Maanaam ku jëfee lam xam, suñu borom donn ko ilma ma lam ya'lam, maanaam xam loo xam ne nii xamuloo ko. Ku jëfee la nga xam, suñu borom donn nga xam-xam boo xam ne nii sax xamuloo ko. Loolu ci ay mbiram nga bokkoon, loolu ci ay mbiram nga bokkoon. Bu ko defee itam bokk na ci ay mbiram, moom borom Daaru Muxti moo ko daan wax, nee na woon mbindéef yi de kem nang leen ragale rek suñu borom subhanahu wa taala, maanaam kem ni nga ragale yàlla ci la yàlla di ragal loo lépp. Waaye bu fekkee ne ragaloo mbindéef yi nag, maanaam bu fekkee ne mbindéef yi doo nga ragal te ragaloo yàlla, kon da ngay ragal doo ci mucc. Na ko Sëñ Tuubaa waxee ca Masaalikul Jinaan: mata taxaf ilaahaka ahad yaxafka min xawfika kulla ahad. Ragal yàlla rek am solo, boo ko defee suñu borom ragal. Borom Daaru Muxti bokk na ci ay xikkamam. Am na benn bis am ku ne ñuy waxtaan ci diggante sëriñ ak taalibe. Mu ne sëriñ de mooy koo xam ne nii lu mu nga digal nga def ko, lu mu nga tere nga bàyyi ko. Borom Daaru Muxti ne ko déedéet, bu fekkee ne ndigalal sëriñ ba dëppoonte nag ndigalul yàlla, ndigalal ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, defal. Su fekkee ne dëppoonte wut ak ndigalal sunu borom subhanahu wa taala, dëppoonte wut ak ndigalal yonente bi, bàyyi ko. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ca al jawharu nafis: la taa'ata lil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq. Mooy yàlla kenn du ci topp kenn. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ginnaaw bi nga xamee ne borom Daaru Muxti dund na noonu ak maanduteem, moom borom Daaru Muxti, maanduteem borom Daaru Muxti, nee nañu Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi bàyyi woon na ko benn baraada boo xam ne dafa defoon ataaya, waaye noonee la borom Daaru Muxti téye ko ba Sëriñ Tuubaa dégg si bi mu koy delloo bagage yi, baraada boobee defoon ataaya ma nga ca ba léegi jëfandikoo ko. Loolu maandu dëgg dëgg mënu ko wees, maandu dëgg. Waaye itam ak pëstéef bu ci la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Nee nañu Sëñ Tuubaa nee na ko ndax su ma toogoon yow nga dem, ndax ñi nga yore woon mbir mi, ndax man danaa ko yore noonu, ndax danaa ko mën a doxale kem ni nga ko doon doxale. Loolu bokk na ci la ko Sëñ Tuubaa wax. Moo tax Sëñ Tuubaa bind na ko leetar bu daw yaram. Nee na ko leetar bii ma lay bind, saa yu sa bët tegee, xamal ne yàlla gërëm na la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na la, ñu itam gërëm naa la. Dund dund googu, dund dund googu ba li sunu borom subhaanahu wa taala dogal li mu dogal ci moom, mu bàyyi ko. Kon jàmbaaru borom Daaru Muxti mi ngi noonu, ak liggéeyam, jikkoom yu rafet ak mbaaxam ay bëggam bu baax.
Borom Daaru Muxti bi mu dundee dund ba dogalu bi Yàlla ñëw, bisub alxamis ci 10 fan ci weeru koor ci la ko tawat ji dikkal. Bisub alxamis ci 10 fan ci weeru koor ci la ko tawat ji dikkal. Ñu teg ca 15 fan ci alxamis ba tey, muy 25 fan ci yoor yooru bis bi ci la dellu ci boromam, ci la dellu ci boromam. Ndax li mat a leeral foofu itam mooy boo gisee màggal Daaru Muxti gii ñi def, daanañ ko def ci jamono yi nga xam ne ci la borom daaru bàyyi ko. Waaye gannaaw bi Sëriñ Fallu Mbàkke moo joxe ndigal ñu di ko def ci daje bi nga xam ne ci la borom daaru daje woon Sëriñ Tuubaa ca ba mu bàyyi ko ci tukkeem ba. Loolu moo waral màggalatuñ bis bi borom Daaru Muxti génne àdduna, waaye bis bi mu dajeek Sëriñ Tuubaa ca tukki ba, bis boobu la ñuy màggal, moo tooganteeg bis bu Saabaan bii ñu màggal ci Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti mi ngi wuy ji boromam ci gàddaay gi ci atum 1362 ci hijriya, atum tubaab mu tooganteeg 1943 miladiya, ci la wuyu ji boromam. Bi nga xamee ne wàcc na ab liggéey moom borom Daaru Muxti, ña nga xam ne ñoo ko doon waajal mat na ñetti nit ñoo ko doon waajal, ñoo ko doon sang daal. Bokk na ci Sëriñ Paati Silla ak Sëriñ Mouhamadi Fati Gueye ak Sëriñ Njaay, ñett ñi ñoo ko doon sang. Ci teewaay na Sëriñ Issa Jenn fa nga teewoon ak Sëriñ Mat Jaw Paxa, ñaar ñi ñoo fa teewoon. Waaye ñi ko doon sang moom Sëriñ Paati Silla la, Sëriñ Mouhamad Fati Gueye ak Sëriñ Njaay, ñoom ñett ñoo ko doon sang ci teewaayu Sëriñ Issa Jenn ak Sëriñ Mat Jaw Paxa. Biñ ko sangee ba noppi nag nga des may wax ko jullee. Taawam bi di Sëriñ Mouhamad Hawa Balla, maanaam Sëriñ Mouhamad Hawa Balla mooy ki nga xam ne moo taxaw borom Daaru Muxti jébbal ko borom. Ña ngi ko denc foofee ca bayti Mahmoor. Bayti gi bayti Mahmoor la tudd, bayti Mahmoor ñu ko tudde bayti Mahmoor gane ca, xam nga ci juróom ñaareelu asamaan am na fu ñuy tudde bayti Mahmoor. Wal bayti Mahmoor wa saqfi marfoo wal baxri masdor mu ci alxuraan. Bayti Mahmoor googu barab bu yéeme yéeme la. Nee nañu bis bu set 70,000 malaaka danañ fa dugg bis bu set, te malaaka yi dugg tey ak ba ëllëgee yi dugg duñ bokk. Maanaam yu xas dugg moom duñ génnaat, te yi dugg tey ba ëllëgee ak yi dugg duñ bokk. 70,000 malaaka bis bu set ci bayti Mahmoor. Loolu kiimaanu suñu borom dëgg-dëgg la. Kon bayti Mahmoor gi ci lañ denc borom Daaru Muxti. Bari na itam ci ak njabootam ñu fa denc. Sëriñ Xusmaan fa lañ ko denc, Sëriñ Mouhamadul Habib fa lañ ko denc, Sëriñ Cheikh Fati Fall fa lañ ko denc, ba ci Sëriñ Maxtaar Samba Diop mii nga xam ne moo nekkoon ndeyjoor Sëriñ borom Daaru Muxti, doonoon doomi ndeyam, moom itam fa lañ ko denc. Borom Daaru Muxti itam def na am néeg boo xam ne masalan tey pour jàng xasida rek moo ko tax a jóg, koy woy bayti nga jàng xasida guddi alxamis ak guddik laylatul xisnayni ak guddik altina ak guddik alxamis. Moo tax boo dee xool njàng mi ngi def ci guddik altina ak bisu altina kon ak alxamis ji, loolu borom Daaru Muxti moo ko diggal. Ba ci ñi nga xam ne ñooy def kii bi ci jumaa ji itam, dama jàpp naa ne bis bu set lañ koy def moom ginnaaw tàkkusaan. Loolu itam avant Sëriñ Tuubaa di ñibbi si loolu, jamono yi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi ci lañ ko doon jàng, ba léegi nii ñu ngi koy wéy di ko jàng. Kon borom Daaru Muxti ngi noonu, wuyu ji na boromam, liggéey na liggéey bu sell. Sëriñ Tuubaa nee na ko sa borom gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man gërëm naa la. Liggéey na waaye jariñu na, suñu dëkkam baa ngi nii bële mi ngi fi. Yàlla fay na ko, yonent bi alayhi salaatu salaam fay na ko, Sëriñ Tuubaa fay na ko. Kon ñun liñ mën a jàngee ci borom Daaru Muxti rek mooy takku, farlu, pasteefu, góorgóorlu, jàmbaar, tege ci aw yoonu jub, waaye bañ a yax-yax yi, bañ a yox yox yi, loolu rek mooy am solo. Loolu moo nekkoon benn tomb bi ci borom Daaru Muxti. Bu ñëwee ci beneen tomb bi mu jëm ci bisu tey bii di laylatul qadar. Laylatul qadar nag moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne rek nattale leen ko ca 10 fan yu mujj ya, nattale leen ko ca 10 fan yu mujj ya, 10 fan yu mujj ya ca yu tool ya itam nga ca boole, 10 fan yu mujj ya ca bis yu tool ya.
Bis yu toogee nag ba 21, 23, 25, 27, 29. Fii ren nag moom mu tombeek 27 fan. Yaakaar naa mu jumut, yaakaar naa tey jii, yaakaar naa ñëpp moom lañ koy def, parce que daal bari na. Bu dee ak muridiya ak atijaaniya moom ñëpp daa mel ni ñoo ko bokk di ko def tey. Sëñ Tuubaa nag waxut ne laylatul qadar bis sàngam lay doon. Am na nag ay wax yu mu toxal yoo xam ne dañ koy askan Sëñ Tuubaa ne moo ko wax, waaye wax may bëri yu siiw yooyu rek naan bu feeñee ci bis sàngam, bis sàngam mooy doon laylatul qadar, bu feeñee bis sàngam, bis sàngam mooy doon laylatul qadar. Loolu Sëñ Tuubaa da koo nettali ci ay borom xam-xam, ay du ay waxam, du moom moo ko wax. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nee na na ngeen nattale laylatul qadar ca fukk yu mujj ya, ca yu toog ya boole ca. Loolu la wax. Kon Borom subhanahu wa taala ne inna anzalnaahu fi laylatul qadar. Ku ñu wax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na maanaam alquranu karim dafa wàcc jumlatan waxida. Alquran dafa wàcc jumlatan waxida comme kaamil bi min lawxil mahfuus. Benn yoon la wàcce no bàyyi ko ci lawxul mahfuus, kaamil bi lépp lépp ba ci asamaaw àddina, am asamaan fii gën a suufe, ci benn nekk fu ñu wax baytu hizzati, maanaam baytu hizzati ci guddi laylatul xadar. Maanaam guddi laylatul xadar ci la alquran bi lépp lépp wàccandoo bàyyi ko ci lawxul mahfuus, waaye nag ba ci asamaan sii gën a féete suuf ci barab bu ñu wax baytu hisati. Boo déggee ñu naan alquran dafa wàcc ci guddi laylatul xadar, tekkiwul ne lépp dafa wàccandoo ca kaw wàcc ci suuf, déedéet, waaye lépp dafa wàccandoo ci lawxul mahfuus ba ci asamaan si gën a jege suuf ci fa ñuy wax baytu hisati. Ba mu fa wàccee nag, Jibril alayhi salaatu wasalaam di ko wàcce ci diiru 23 at. Ci la ko Jibril alayhi salaatu wasalaam doon wàcce pàcc par pàcc di ko indi ci yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. 23 at yoo xam ne ci la alquran ji di wàcc pàcc par pàcc bàyyi ko ci asamaaw àddina di ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba 23 at yi mat, alquran ji lépp doo ko wàcc ci suuf. Loolu noonu nga mbir moomu demee. Su ko defee itam, maanaam lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadar? Lan moo tax ñu tuddee ko laylatul qadar? Kooku am na ay anam yoo xam ne bu ci nekk boo ko seetee mën nga ne mën naa moo tax ñu tuddee ko laylatul qadar. Bi ci njëkk mooy al qadru, mooy al xidamatu ak màggaay. Mu ñu teg mooy laylatul azimatu, mooy guddi gu mag lool, mooy laylatul azima. Ñaareel bi itam mooy guddi laylatul qadar, maanaam suuf si day xat, malaaka yi dañuy wàcc, suuf si day xat lool. Xëy na nag bu fekkee ne amu gis-gis wala su borom mayu nga mën a gis lu mel noonu, doo ko mën a gis. Ay guddi gi malaaka yi dañuy bari ba am suuf si day xat. Dégg nga tax ñu ne tadiixu fiya al ardu anil malaikati alladina yansiloona, malaaka yi wàcc dañuy bari ba mujj suuf si day xat ci guddi laylatul qadar. Kon guddi gii nii lu mat a fonk la. Fonk boobu suñu borom fonk moo waral mu wàcc ay malaaka. Malaaka caaxaan wàccu ko. Ñetteel bi itam mooy al qadru day firi ak xikam, mooy nee nañu guddi gii ci la suñu borom di dogal mboolem li muy dogal ci at mi, mboolem li muy dogal ci at mi rek ci guddi gi la koy dogal. Ki war a faatoog, ki war a dund ci at mi, ki war a juddoog, kenn ku nekk li mu war a am lépp ci guddi gi la ko suñu borom subhanahu wa taala di dogal. Ba tey itam nee nañu bi ci tegee mooy guddi gi téere bu mag bi alquran ci la wàcc ak malaayikatun yu amee daraja du qadri. Wàcc gi ñuy wàcc guddi gi moo tax ñu tudde ko laylatul qadar. Kon loolu ay wuute la rek yu am ci lan moo tax ñu tudde ko laylatul qadar. Ba tey maanaam laylatul qadar dañ cee wuute ban bis la. Am na juróom benni wax, juróom benni wax. Benn bi mooy maanaam bis bi njëkk ci Ramadan. Am na ñu ne mooy laylatul qadar, bis bi njëkk ci Ramadan, am na ñu ko wax. Waaw, am na ñu ne bisub 20 ak benneel ba 21eel mooy Laylatul Qadar. Am ñu ne guddi 23eel mooy Laylatul Qadar. Am ñu ne guddi 25eel mooy Laylatul Qadar. Am ñu ne guddi 27eel mooy Laylatul Qadar. Am na sax ñu ne guddi 29eel mooy Laylatul Qadar. Waaye li mu ci mën doon, seetlu nga ne baat yi ma wax yépp ci fukk yu mujj yi la, bu weesoo bu njëkk bi, te itam ci tool yi la bokk. Ndax 11 laa, 23 laa fi wax, 25, 27, 29 ak 21. Kon yooyu yëpp moom ci tool yi la bokk. Ba mu des nag bi bu njëkk a wax, muy bis bu njëkk bi. Kon boo ko dee seet, kon Laylatul Qadar moom day toxu ci fukk yu mujj yi, di toxoo ko toxuwaat. Takk-takk bi nga xam ne mën nañ ko cee joxe nag, ci ni ma giseegul man bi ma xàmmee ak léegi ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, mosumaa gis Laylatul Qadar fu mu tombeewut ak guddig alxamis. Guddig alxamis xëy di àjjuma, man bi ma xàmmee ak léegi mësta doon lu dul guddig alxamis bu dee ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Jóge nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon tudd, maanaam dañ doon tudd ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn waay bokk ci bani Israila, mu yenu ay ngànnaay, mel ni ay jaasi ak ay xeej ak yu mel noonu ci mbaggam, 1000 weer, alfu shahrin fi sabilillah, di jihaad ci yoonu Yàlla. Saxaaba yi daal di yéemu lool waay ji, di yéemu lool. Waaw, am yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam dafa yéemu min dalik, yéemu gu yéemu lool. Waaw, wa tamannaw an yakuna lahum mithla dalik, ñoom itam ñu bëgg mel ne ni gaa yi yore ay ngànnaay mel, ñu mel noonu. Waaye sunu boroom, yonent bi daal di wax ne sunu boroom def nga sama xeet wii ñu doon ñoo xam ne nii ñoom ñu gàtt ak dund lañu. Kon nag bëgg naa nga jox leen loo xam ne nii daal moom dana leen amal njariñ. Sunu boroom subhaanahu wa taala daal di koy jox Laylatul Qadar. Sunu boroom subhaanahu wa taala daal di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam Laylatul Qadar, ne ko: yaa Muhammad, Laylatul Qadar xayrun min alfi shahrin. Laylatul Qadar moo gën 1000 weer, xayrun moo gën min alfi shahrin. Jox naa la ko yàgg saw xeet moom guddi gi. At mu jot danaa la jox guddi Laylatul Qadar xayran lak wa min ba'dik, moo gën ci yow, gën ci saw xeet ca nga jiitu. Xanaa kon yonente bi alayhi salaam, suñu borom subhanahu wa taala moo ko jox Laylatul Qadar, jox ko ko mook aw xeetam ilaa yawmil xiyaam, ci weeru koor bu jot, fi kulli shahri ramadan. Su ko defee itam, laylatu xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaika wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin. Al mufassiruuna dañuy wax ne yanziluuna bi kulli amrin qadahu Allahu taala fi tilka sana, maanaam at moomu wala ci guddi googu ci la sunu borom subhanahu wa taala di dogal lépp lu muy dogal ci at mi, mooy ci guddig Laylatul Qadar ci la koy dogal. Salaamun nag mooy bis boobu, guddi googu dara luy tawat du fa xew, saytaane itam du ñëw. Mooy laa yaxdusu fiha daa'un wala tursalu fiha shaytaan. Guddi Laylatul Qadar tawat yi duñu wàcc, saytaan itam moom itam noonu, ba ko rek fajar di fenk. Kon guddi la goo xam ne nii moo gën a tedd ci mboolem weer yëpp ak mboolem at yëpp. Sunu borom subhanahu wa taala da ci far ay bakkaar waaye ak mboolem ñaawteef yëpp. Moo tax kon ku ko mën a taxawee na ca sonn ci taxawee ko. Moo tax kon ñaanal sa borom ci guddi gi lépp nga bëgg, te nga yaakaar sunu borom nangul la. Jege nañ ci Omar, jege nañ ci Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam de daana lixtikaaf 10 fan yu mujj ci Ramadan. 10 fan yu mujj ci Ramadan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan lixtikaaf. Xam nga moom nee na Laylatul Qadar ma ngi ci fukk yu mujj ya. Kon boo lixtikaafee 10 fan yu mujj ya, faaw nga tombé ci benn ci Ramadan, ci Laylatul Qadar. Ba tey dégg nañ ca Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam de bu mosaana àgg ci 10 fan yu mujj yi ci Ramadan, day yeewaa këram, taxaw temm ci ñi jaamu Yàlla. Ba noppi nag moom maanaam Day takk tubayam, mooy du jot, du jege ay soxnaam. Day fa fonk wax waa këram ñu fonk guddi gi, fonk 10 fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weer wi, ba noppi itam sori ay soxnaam. Ba tey Muslim nettali na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana farlu ci 10 fan yu mujj ci weer wi ci loo xam ne daawu ko farloo ci lu bokkut ak moom. Ni mu daan fonke 10 fan yu mujj ci weer wi, daawu ko fonke yeneen bis ya ci des. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man yaqum laylatal qadar imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku taxaw guddi laylatul qadar ngir gëm ak ngir sàkku tiyaaba, suñu boroom jéggal la say bakkaar, bakkaar yu ndaw yépp suñu boroom jéggal la ko. Kon guddi gi dañ ko war a def mu nekk guddi jaamu Yàlla ak guddi ragal Yàlla, bañ koo def rek ni ko ñenn ñi di def, te mooy bëgg koo def muy guddi fo ak guddi caaxaan, di sànq seeni dund ci ay caaxaan. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Nee nañu guddi laylatul qadar bu dikkee, Jibril alayhi salaatu wasalaam day wàcc ànd ak mbooloo ci malaaka yi, di jullee ko sëlmal, di jullee ko sëlmal ci bépp jaam boo xam ne fekk nañ nga ngay tudd Yàlla, moo xam booba da ngaa toog, moo xam booba da ngaa taxaw, di jullee ko sëlmal, di ñaanal jaam ñi ba koroog bët di set atta mat lay fajar. Loola kon mbokk yi jar naa sonne genn guddi muñ ko ñàkk ko nelaw yomb na lool, nañ ko fonk te fas ko yéene dundal, fas yéene jaamu Yàlla, ñaanal sunu bopp, ñaanal suñuy mbokki taalibe, ñaanal suñu mbokki way dawle, ñaan Yàlla defal ñu jàmm te defal ko mbokki taalibe yépp. Laylatul Qadar nag bu ñu ko waxee, xel yu baree bari dem ci soxna Maymunatu Kubra. Amoon na ci taxawaay bu rëy lool. Soxna Maymunatu Kubra nag, sëñ Cheikh Awa Balla mii di borom di doomi borom Daaru Muxti moo ko yoroon, moo nekkoon ab sëriñam. Fii la nekkoon ci Daaru Muxti. Moom nag am na ñu ne Njaaréem la juddoo, am na ñu ne déedéet Ndaam la juddoo, waaye wax ji gën a siiw daal mooy soxna Maymunatu Kubra mi ngi juddoo Ndaam ci atum 1925 la judd. Nga xam ne moom daanaka fekkentiwul ak Sëñ Tuubaa lu bari, moom moo nekkoon caatum borom Tuubaa. Soxna Maymunatu Kubra moom nga Sëñ Tuubaa njëkk mujj gis ci doom. Xam ne moom 2 at rek la fekkanteeg Sëñ Tuubaa, 2 at, 2 at la fekkanteeg Sëñ Tuubaa. Soxna Maymunatu Kubra, waajuram bu góor dégg ngeen ko. Waajuram bu jigéen mooy soxna Xari Daaru Silla. Soxna Xari Daaru Silla mooy waajur bu jigéenu soxna Maymunatu Kubra. Soxna Maymunatu Kubra nag, kam ko moom Sëriñ Tuubaa dafa dogal, maanaam suñu borom daa dogal moom Sëriñ Tuubaa li mu fekkente bëriwut. Moom ay mbiram Sëriñ Moodu Moustapha moo ko féete woon. Sëriñ Moodu Moustapha moo yoroon ay mbiram moom soxna Maymunatu Kubra. Nga xam ne Sëriñ Moodu Moustapha moo yoroon am njàngam di ko toppatoo ba soxna Maymunatu Kubra moom mokkal alquran, mokkal bu rafet rafet, bind ko, xam itam mbooleem fànni xam-xam yi xamoon na ko. Bi nga xamee ne nag soxna Maymunatu Kubra àgg na ci atum 1952, dafa sàkku ndigal ci ab sangam. Ab sangam mooy Serigne Cheikh Awa Balla mi ko yoroon. Fekk na boobu mi ngi nekk Daaru Moxti, boobu mi ngi Daaru Moxti. Sàkku ci moom togg ab reer. Ab reer boobu nee nañu booba ñaari ganaar la woon, ñaari ganaar, am ñu ne ñetti ganaar. Boobu Serigne Fallou Mbacke moo fi nekkoon. Bi mu toggee ganaar yi ba noppi nag, dem di ko yuti Serigne Fallou Mbacke, waaye booba wute naag suñu jamono ji. Booba moom oto daa jafe woon lool, oto dafa jafe lool lool. Daa mujj ab oto dat ko ciy teg dem ba ci Serigne Fallou Mbacke, fekk Serigne Fallou Mbacke fatu. Mu toog ab diir, Serigne Fallou daal di tijji. Bi mu tijjee mu ne ko: ah, lii de ab reer la boo xam ne maa ko toggoon ci guddi Laylatul Qadar. Serigne Fallou bég ca lool, ne ko de incha Allah dana doon ay ganaar yu bari lool, Ay xare ki béy ak i nag ak lépp. Demal ci Laylatul Qadar ga, fi ni lépp fa am. Ganaar yi ay junni lay doon, bëy ya, xar ya, gëléem yi lépp ña nga fa. Sëñ Fallu moom mooy borom naa moom. Moo tax kon nii la demee ci Laylatul Qadar. Ku ko tudd rek danga ko tudd. Bi nga xamee ne demee ne ni comme nii ñu ko waxee, nga xam ne soxna si dem na ci Sëriñ Fallu Mbàkke yut ko reer yi nga xam ne moo njëkk ci ni muy doxale ci Laylatul Qadar. Togg yaari ganaaram ndeysaan, wala ñetti ganaaram ndeysaan ca fa dooleem toll, dem jox ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu da caa bég lool, bég ca bu baax a baax sax, ne ko ah, lii de ab reer la boo xam ne dama ko toggoon ci guddi Laylatul Qadar. Sëñ Tuubaa ne sëñ Fallu ne ko incha Allah de nana doon ay ganaar yu bare la, sa yàkkoona diyakatun wa dajaajaat. Waaye xam nga Sëñ Fallu moom day borom nga am moom. Waaye gis nga ko fi ni nii nam ko waxee woon noonu rek la demee. Mujj na doon ay ganaar yu baree bari, waaye mujj na doon itam ay xar yu baree bari ak ay nag yu baree bari ak ay gëléem yu baree bari. Bi soxna Maymunatu Kubra moomu nag toggee ab reeram yóbbu ko ci niñ ko waxee léegi, ba jébbal ko Sëriñ Fallu, daal di ñibbisiwaat. Gannaaw bi nag mu daal di sañci fu ñu wax Daaru Waxaab, moom soxna Maymunatu Kubra fa la nekkoon. Fu ñu wax Daaru Waxaab, foofu amoon na fa ay tool sax moom soxna Maymunatu Kubra yoo xam ne da ko daan bay ngir bëgg nga cay juddoo natiija, maanaam mu jël ko di ko def comme ni guddi gi ci guddi Laylatul Qadar. Gannaaw bi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ko digal moom soxna Maymunatu Kubra ne ko na toxu si fii ci Touba, na ñëw fii ci Touba. Waaye fekkoon na boobu mi ngi nekkoon Daaru Waxaab. Gannaaw bi nag ci la toxu si ñëw fii ci Touba, nga xam ne daa mujj kon di ko màggal fii ci Touba, di ko màggal fii ci Touba, di ko màggal ci Touba ba ni mu delloo ci borom ci atum 1999. Atum 1999 loolu ko doon 4 février. Moo tax am na ko ñu wax Serigne Modou Diop, waaye na ko ci xasida gu siiw, daal di wax ne nan sant Yàlla sil qadar, ki sàkk Laylatul Qadar, te fonk Maymunatu ngir moo fonk Laylatul Qadar. Loolu am solo la. Nan sant Yàlla sil qadar, ki sàkk Laylatul Qadar, te fonk Maymunatu ngir moo fonk Laylatul Qadar. Fonk Laylatul Qadar loolu moom soxna Maymunatu Kubra. Su ko defee kon ñu xam ne foofu nga ci tolloon moom soxna Maymunatu Kubra ci taxawaayam ci Laylatul Qadar. Su ko defee kon ñun ñii itam suñu taxawaay ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadar, li nga xam ne moom moo ñu ci wax ak li nga xam ne moom lañ ci santaane, ñu fonk ko bu baax a baax, te mooy dundal guddi gi ci kem sunu kattan niñ ko mën a dundale ci jaamu Yàlla ak liggéey ci guddi gi ak bernde itam lañ ca man. Ndax gis ngeen soxna Maymunatu Kubra ni mu ko taxaw woon ak ni mu ko fonke woon ak taxawaayam ci guddi gi ni mu ko daan dundale. Kon loolu ñoo ngi ci woo ñëpp te bàyyi ci xel bu baax a baax ci ñu jàpp ne mën nañ ko dundale rek ñu dundale ko. Xam naa itam am na julli goo xam ne itam bëgg nañ ko ci def tey, ñaar rakka lay doon, moom itam danañ ko joxe incha Allah. Bu ko soxla rek taxu ko bari, ñaar rakka rek lay doon. Su ko defee boo ko jullee ci guddi gi daañu wax ne da nga set ci ay bàkkaar, te ñaar rakka rek la. Am na itam luñ cey jàng ay incha Allah rek dañ fexe ba ñëpp jot ci, bariwut. Kon nuñ mën a gën a dundale guddi gi rek ci jaamu Yàlla, genn guddi yomb naa muñ, ñu dundal ko noonu ci jaamu Yàlla incha Allah.
Kon soxna Maymunatul Kubra mi ngi noonu, ni mu taxee woon Ramadan, maanaam laylatul qadar, ak yitte ji mu ci amoon ak daye bi nga xam ne moom amoon na ko ci. Su ko defee itam laylatul qadar buñ ci ñëwaatee ci lu gàtt gàtt rek, dañu wax ne guddi la koo xam ne buñ ca yeggee tanazzalul malaa'ika wa ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Kon guddi laylatul qadar kon xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiha bi isni rabbihim. Inna anzalna fi laylatul qadar noonu lay demee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Malaaka yi dañuy wàcc ba bët set, ànd koog ñi nga xam ne ña nga ca di jaamu Yàlla. Dañu wax ne ci inna anzalna fi laylatul qadar, dañu wax ne buñ ne anzalallahu taala alquran jumlatan wahida min lawhil mahfuz ila baytil izzati fi laylatil qadar min shahri ramadan. Maanaam genn guddi ci ko sunu Borom subhanahu wa taala wàcce mboolem alquran jëpp jëpp ci guddi laylatul qadar, mu bàyyi ko lawhu mahfuz ñëw ci baytul izzati. Genn guddi lépp ci la wàcc foofu. Bi wàccee foofu ba noppi nag, ci 20 at yi ak ñett ci la doon def par pàcc pàcc, di wàcc ndànk par ndànk, di wàcc ndànk par ndànk ba ni mu wàcce comme ni ñu ko wax léegi. Su ko defee kon ñoo ngi fàttali ñëpp guddi gi rek, lu ci waay mën a taxawe ci ak jaamu Yàlla, lu ci waay mën a taxawe ci liggéey, mu fonk ko bu baax a baax. Sëñ Tuubaa itam def na ci xasida: alhamdulillahi mujibi sil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar. Sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan gi te jagleel ñu guddi gii di guddi laylatul qadar. Xasida googu itam ku ko mën a jàng ci bis bi itam nga jàng ko, ndax bari na ay ngëneel yu ca nekk. Kon nguñ ko mën a fonk rek, bu ko defee ñu gën koo fonk bu baax moom guddi gi, te xam ne genn guddi ga ñàkk koo nelaw moom wàññiwul kenn dara. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa tudde xasida gi Miftaaxu Nasri fi duwaahi laylatil qadar, mooy caabi ndimbal ci ñaanu laylatul qadar. Mu ne alhamdulillahi mujibi sil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadar. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy aji wuy ji tey borom kàttan, tey borom dog, moom mi nga xam ne moo ñu jagleel guddi laylatul qadar. Kon muazziman li sha'niha fi dahri ata xadat xayra min alfi shahri. Fonk suñu borom fonk guddi gi moo tax mu gën 1000 weer. Suñu borom ñaan na ca, maanaam Sëñ Tuubaa ñaan na ci suñu borom ne ko: yaa rabbana bi fadli haati laylata fastur maahibe wasma xawlati. Ci daraje guddi gi na nga suturaal samay ay te nga déglu samay wax. Yaa rabbana bi fadli haatal yawmi asri umuri umura xawmi. Ci ngëneelal bis bi na nga yéwénal samay mbir ak mbiri sama nit. Yaa rabbana bi fadlika ikfi kulla ma yaduruni wa lil xuda ma sulama. Ci daraje guddi gi itam nag ñu fekk lépp luy lor te nga defal ñu itam ak njub Ba mu dem waxaat ca ne wasluk binaa nahja najayin wa fala wasluk qulubana li zuhdin wa sala. Nag ñu sóob ci yoonu mucc ak texe, ak nga ñoddi suñuy xol jëmiñ ci dëddu àdduna ak yéwén. Wa awlina saadatan taduumu wal fadli yaa man mulkoo yadoom. Nag ñu may texe bu sax dakk ak ngëneel, yow mi nga xam ne nguuram gi day sax di wëy. Loolu bokk na ci la mu wax ci xasida ga ba ni mu daanoo, xasida gu gàtt gàtt ga. Su ko defee kon, bu dee julli gi ñu doon wax sax, mën nañ koo far waxaale benn yoon rek. Dañu wax ne guddi gi ku ci julli ñaar rakka, bu ci ne ginnaaw Fatiha suratul Ixlaas juróom-ñaari yoon, sëlmal teg ci astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, nga wax ko ba muy 70 yoon. Bala ngaa jug fa nga doon jógee, ñu jéggal la sa bàkkaar yépp, yow ak sa yaari waajur. Ñu baamtuwaat ko, da ngay def, da ngay julli ñaar rakka, bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, suratul Ixlaas juróom-ñaari yoon, daal di sëlmal. Ñaari rakka dong lay doon. Su ko defee boo noppee nga jàng astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi, nga def ko 70 yoon. Bala ngaa jug fa nga doon jógee, ñu jéggal la say bàkkaar, yow ak sa yaari waajur. Kon loolu gàtt na, koo xam ne teewlu woo ko rek, soo noppee boo ko yittewaatee itam ñu gën la koo leeralal. Kon mbokk yi, dañuy wàcce suñu kàddu foofu rek te di jéggalu baax a baax ci xaabaabal gi, yàgg gi. Fekkee am na laaj yu fi jotoon a dikk pour mbokk yi bëgg koo laaj, ñu ngi jéggalu baax daal ci yàgg gi. Xëy na ñaari tam yiñ boole moo tax mu xaw a yàgg. Di sant ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp, tey baalu xaq ñëpp ci koor gi, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal te mottali ñu des ci koor gi. Di sant bu baax itam ñi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum waxtaan yi, di ko fexe ba muy yaatu, ñëpp di ci jot, ci site bi di waa Sahadatou Toulab TV, ci njiital sëñ Bilal ak ñi ko ànd ak ñoom ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Di jaajëfal bu baax itam mboolem ñi nga xam ne ñoo fi def tem, tudd nañ seeni tur ñoom ñëpp, ñu fi waxtaan ñëpp tudd nañ seeni tur. Sant bu baax ñi nga xam ne ñoom itam xëy na bëggoon nañoo def tem, waaye nag kii bi dafa xaw a xat, waaye ñu ngi leen di bàyyi xel ne déwén incha Allah nañ bàyyi xel ne ñi defutoon tem, ñoom nañ bàyyi xel ne ci ñoom ñoo war a def tem. Te it ñu bàyyi xel itam ne thème yi itam buñ ko yemal rek ci koor gi, nañ fexe ba wëy di ko amal ci yeneen i ndaje. Naa incha Allah dañ ci gën a def waxtaan, dañ fexe daal ba buñ soxlaatee lu jëm ci wàllum thème moom dana yomb lool lool ci daara ji ba ñëpp a koy man. Loolu mooy li ñu indi woon tey, doon ko waxtaane ak yéen ci Laylatul Qadar ak ci dundu borom Daaru Muxti. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te di leen ñaanal suñu borom mu mottali ñu ngi des ci koor gi, te nangu ñi itam liñ jot bu ñu def ci koor, luñ ci def ci rëq-rëq mu jéggal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëñ Abdourahmane mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak mboolem ku ko yéene mu yàgg fi rek, yàlla nañ fi yàgg te wér.